Asalaamaaleykum Alxaaji Fata, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Tey ñoo ngi fii ci Ziguinchor.
Waaw, ñu ngi ci Ziguinchor.
Fas yéene waxtaane am naa xadaratu Tijaan yi, xadar bi ngeen fi war a def suba.
Incha Allah, waaw, ñu ngi ci, xam naa ñu àndandoo rek xoolandoo terrain bi. Ndax organisation, damay faral di wax ne nit mën na cee yàgg te du ko maîtriser. Xam nga bu dee at ak at ngay organiser, wala weer ak weer, ak di organiser semaine ak semaine, bés bu nekk da ngay am expérience bu bokkut ak bi nga amoon. Te xadratul juma organisation spéciale la. Moo tax bés bu nekk da ngay am xam-xam bu bokkut ak bi nga amutoon. Ndax image yi ci organisation bi la bokk. Image bu xadara bi, naka la war a mel, yan yoon nga war a bàyyi. Ak it buñ jëlee image bu drone naawee, dafa am image bu mu la war a jox. Beneen bi ci des it, sapeur pompier yi, bu nit amee jafe-jafe wala nit bu jug soxla boppam, war a am fu mu jaar pour génn, loolu dafa war a am maanaam yoon bu mu jaar. Léegi yooyu yëpp nag boo ko jëlul matukaay rek, sa organisation day xaw a am faay. Moo tax yooyu yëpp dañ ci jëlaale matukaay, fan la nit ñi di jaar, yan yoon nga war a bàyyi, image bi, yooyu yëpp. Loolu dëgg la, am na solo. Waaye lu nit man organisation, su ko defee ba pare te amul sécurité, bu sécuriser lim organiser, day amaat faay. Kon il fallait que organisation bu xadara mën naa am beneen nag, awma ci expérience, waaye bu xadara moom am nañ ci tuuti expérience. Xam naa ñu wàccandoo pour fii mën nañ ko réserver, bàyyi ko bu nga xamee ne fële débordé na, kaw gi débordé na, fii nga bàyyi ko. Waaye fii mënuloo ko lal bassan te fekk kaw gi feesul, ndax ñii dem ci kaw fii lañ war a jaar pour yéeg ci kaw.
Dëgg la.
Kon fii da nga fiy réserver ay bassan, waaye su boobaa it da ngay bàyyi benn yoon boo xam ne pour bu ëllëgee bu nit ñi wàccee fekk mu am ñu toog fii, danañ mën a am fuñ jaar pour romb génn. Kanamu escalier yi nii ba continuer sës, kenn waru fi lal bassan, dafa war a vide. Ak lu stade bi fees fees, da nga war a bàyyi ay yoon, ndax bu nit ñi di ñëw benn benn di yéeg ak bu nit ñi pareendoo du génnandoo du doon benn. Kon sa organisation lu mu débordé débordé, yoon moom bul ko foye, da ngay bàyyi yoon yu yaatu fo, surtout fi nga xam ne day am fuul. Yoon bii li ko tàmbalee fii ci buntu bi laal ci escalier la nële, kenn waru fi laal dara.
ci bunt bi,
Sooy lal da ngay bàyyi el bële lu demee ni ñetti bassan, nga bàyyi fii mu vide pour ñi toog fii buñ jógee mën a jaar fële génn ñëw romb dem.
Effectivement.
Kanamu escalier yi nële romb dem ba sës, kenn waru fi laal dara.
Dëgg la.
Da nga ko war a bàyyi muy vide. Te kon da nga war a lal fii ñetti bassan, bàyyi ginnaaw gi mu vide. Pourquoi? Ñi toog ci bassan yi buñ soxlaa seen bopp waruñoo jéggat ay nit, dañoo war a romb rek am fuñ jaar romb dem. Fii it boo ko xasee lal bassan ba mu fees, waruloo bàyyi kenn lal ay sajaada fii. Kon fii bu xasee fees, ñi yor sécurité dañoo war a taxaw pour kenn bañatee toog fii, kenn bañatee lal fële it ay sajaada. Kon organisation bi noonu lay demee, maanaam day ànd ak ñii organiser ak ñiy def sécurité. Ñii def sécurité tamit ak ñiy organiser dañoo war a déggoo.
Attention.
Bu déggoo amul ci seen diggante, day yàq liggéey bi. Déggoo bi mooy lan? Dafa laaj ñii organiser buñ feesalee benn barab, ñu informer ñi yor sécurité ñu tëj. Kon kii organiser moom moo war a ñëw informer ki yor sécurité ne ko fii bul bàyyeeti nit mu romb, fees na. Dana am fu ñuy toll tamit ñi yor sécurité, ñi yor organisation, buñ organiser ba gis benn espace boo xam ne ñoom dañ faa xaj te fi ñu doon organiser limité, dañoo war a toog, waratuñoo taxaw.
Sécurité bi.
Déedéet.
Organisateurs yi, waaw.
Waaw, organisateurs yi waratuñoo.
Am na foo xam buñ faagee dañoo war a arrêté toog.
Dañoo war a toog. Mooy bu fekkee dañoo def benn lot, bàyyi fa cinq personnes, ne leen yéen yéenay organiser fii. Bu ñu demee ba gis espace cinq personnes yu ñu war a toog, ñoom ci seen wàllu bopp dañoo war a rek informer sécurité ne leen fii fees na, ñu bañatee bàyyi kenn mu romb, ñoom ñu toog ci cinq places yi des. Ñi yor sécurité bi taxaw, ñeneen ñi ci topp war a organiser waat ci kanam, ñoom ñu jël loo boobu. Suñ demee ba àgg ne gis ne fii yëpp fees na, ñu door a tëj, bañ ku rombul doo toog ci yoon.
Kon da ngay gis ni organisation ak sécurité ñoo bokk yam. Su boobaa sécurité yi ñooy taxaw, même ñoom sécurité yi am na nu ñuy taxawee sax décor lay doonaat. Man nga def yoon bu nekk, bu dee sécurité bi matee na ko, mu am luy tolloog deux personnes wala trois personnes yu fa taxaw. Yoon yi tamit dañ ko war a natt. Waroo wax da ngay génnee yoon rek, da ngay natt yoon bi nekk fii dafa war a tolloog ba nekk fële, dafa war a tolloog ba nekk fële. Diggante góor ñi ak jigéen ñi, yoon ba nga cey génnee mën naa am mu am feneen foo ko génneewaat. Léegi yooyu yëpp décor la ci xadara bi, boo ko programmé wul rek sa organisation.
Mais sama problème mooy dama gis ñu dem. Dama gis Jaksaaw.
Waaw.
Nga def laa ilaha illallah.
Allah.
Allah nga def, nga def Allah.
Waaw.
Suba lan nga nar a def?
Fii ñeenti allahu lañ fi war a def.
Suba ñeenti allahu ngay def.
Waaw, dama ragal ni image bi am Casamance du am fenn. Organisation souvent problème bi lenn lay doon, mooy fukki njiit yu bokkul. Te léegoo-léeg suñ problème lay doon ci kër gi, mooy ki fi yàgg day bëgg yow boo ñëwee di ko dimbale ci sa xel, day bëgg a wane ne moom li yàgg na ci moo ko gën a xam. Léegi bu weesoo nag ci naan laa maa ngi jéggalu, xaw ma woon, maa ngi jéggalu boo xam ne déwén lay baaxaat. Bu nit ki di wax ak yow da nga koy déglu.
Da nga koy déglu.
Mooy rangale ay seef, ubbi benn yoon bu yaatu ak defar image boo xam ne daanaka ñëppay ñëwandoo, ñëppay toogandoo, du doon benn. Moo tax danaay faral di wax ne ñiñ séqal liggéey bi ñu ngi leen koy ñaan. Léegoo-léeg nga génnee yoon sax ñu ne la yoon bi yaatu na, déedéet. Drone buy naaw nu muy gën a naawee yoon bi day gën a tuuti. Bu yoon bi tuutee, par exemple fii yoon bii ak bële tuutiwul, bu dee da ngay defar image tuutiwul. Léegi bu dee am nga espace bu doy, dafay laaj nga bàyyi yoon yu yaatu. Mooy waral bu drone bi naawee ngay seen verte verte fi.
Bu drone bi naawee yoon bi mën a génn. Seen verte verte bi, waaw.
Léegi bu nit ñi solee lu weex nga bàyyi yoon bu weex du feeñ. Nit ñi dañoo war a son lu weex nga bàyyi yoon bu verte mu doon vert blanc.
Mais li ma bëgg a xam mooy Fata, expérience bi ngay wax foo ko jànge?
Yàgg ci jàng ñaar la, li la jàngal ak li nga yàgg def. Damaa juum fii moo gën a yomb da ngaa juum fii.
Dëgg la.
Léegoo-léeg organisation man bu may gis image bi rek wax la fay. Daaw ma natt yoon, waaye léegi yoon yi dañ ko war di natt. Yoon yëpp warta tolloo. Image yi dana am foo xam ne yoon yi dafa war a taxaw, dafa am foo xam ne yoon yi dafa war a tëdd. Yooyu yëpp dafa am lu muy def. Image su allahu bi dama toog ba benn guddi rek mu benn lu ma dikkal, ma ne Tëngéej laa koy def. Fekk ne sax am na fu ma ko njëkkoon a bëgg a def, waaye ma ne Tëngéej laa koy def. Bu Tëngéej bi defee wu ma ko comme dama ko ñaw, basan laa ko defee. Dama lal une deux trois quatre. Bi ma koy def nag, mbokk yi ma ko séqaloon am na ñoo xam sax dañoo mujj gedd dem toogi, parce que yaakaar nañ ne li may def day yàq seen liggéey. Bi mu demee ba weesu lañ ma oo ne ma yow de dootuñ warantee rek yow, parce que bi nga lalee ba pare rek ñun dañu yaakaar ne maanaam li ngay def du noonu. Waaye bi dur de waaw, lii moom mënatuma cee tâtonner.
Pour ñoom da ngay tâtonner quoi. Dëgg la.
Xanaa kay problème bi mooy ma ciy wax ak nit nanguwumaa déglu ba mu weesu, mu dellusiwaat ne ma bu beneen yoonee ma déglu la.
Léegi rond central bi moom loo ci programme Serigne jël rond central.
Waaw, rond central bi yoon mën na fee jaar, waaye it mën naa bañ a tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ndax li ngay def da nga ciy wut ay expérience. Gox yi tamit mën naa bañ a bokk. Mën nga dem ci gox boo xam ne góor ñi ñooy ëpp, mën nga dem ci gox boo xam ne jigéen ñi ñooy ëpp. Waaye bu dee xadara yi 100 la, da ngay wax ne 80 yi jigéen ñi ñooy ëpp. Kon booy organiser li nga war a njëkk a sóoraale mooy jigéen ñi ñooy ëpp. Kon waroo xaaj maanaam terrain bi ci digg bi. Soo ko xaajee sa problème, sa organisation day faussé. Da ngaa war a dem ba fa sës ca el ba nga def loosu góor ñi. Gis danaay gis souvent ñiy organiser ñiy def benn erreur, maanaam lal malaan romb une deux trois quatre cinq sappe, lal malaan bi foofu, beneen côté bi doon 10 sappe. Su boobaa malaan bi du nekk ci diggu góor ñi, te malaan bi boo koy lal da nga ko war a lal ci diggu góor ñi. Kon boo lalee basan ba pare ci nga war a door a xam fi ngay lal malaan.
Maanaam da ngay compte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Sappe.
12 bassan.
Waaw.
Ci bassan yi ci ngay sukkandiku pour xam fi ngay lal malaan. Boo ñëwee ba ci 12, 10, 5 plus 5.
10.
10. Kon am na ñaar yoo xam ne dañoo tàqali ko muy 1 1 nga ciy dolli muy 12. Ci diggante 1 1 yi ci ngay lal malaan bi. Mu dugg ci loosu kilifa yi romb dem, nga xam ne côté bii boo amee fiif, côté bii fiif nga ciy am, malaan bi day nekk ci diggu góor ñi.
Sama problème mooy naka ngay régler pelouse bi. Par exemple ba turbine yi fees. Naka ngay régler? Par exemple da ngay duy pelouse bi, ñaari question: da ngay duy pelouse ba mu fees nga doog a yabal nit ñi ci turbine yi. Bi ci des it mooy est-ce que pelouse bi ni mu mel nii da nga ciy lal bassan wala noo koy def?
Non, pelouse bi dañ fiy lal bassan. Waaye dafay am foo xam ne doo ko lal bassan te nit du fa toog. Am na espace yoo xam ne da nga ko war a bàyyi mu vide. Benn dana def ku soxla boppam bëgg a jug am fu mu jaar. Te boo bàyyiwul yoon bu yaatu ci mbooloo mu ni toll, warta am yoon bu sew. Ndax bu xadara bi jugee pare, fukkay jugandoo di dox ci benn fukki nit kay xañuñ ci 2 mètres. Waaye problème yi ñuy organiser bi ñuy door a ñëw ñoom la ñuy atte. Da nga war a bokk na ci man organisation boo bu nit ñi paree fi ñu war a jaar dafa war a bëri, warta doon benn jaarukaay. Te lii yëpp man souvent sax ma dem Màkka di xool na ñuy organiser ma di ca jàng. Te Màkka fuul moo fay ñëw te danañ ko organiser. Da ngay gis espace yu bëri yi ñuy bàyyi. Waaye da ngay dégg ku naan la waaw ñun lii day yàq, day jeexal stade bi. Léegi bu fekkee ne yow duy nga stade bi ba mu fees, nit ñëpp jugandoo, nga bàyyi benn yoon ñuy tafuwante di tafu nit ñi, yow mi organiser yaa waral tafu bi bëri. Da nga war a bàyyi luy tolloog 7 yoon, buñ jugee ku nekk jaarandoo fa. Dana bokk sax ci mën a organiser. Buñ demee ba ci digg ba mu am luy tolloog 50 personnes yoo xam ne dañuy tëj ne baal leen ñu ngeen may ñii génn, ñu génn dem, nga door a bàyyiwaat ñeneen ñu génn ndànk-ndànk. Sinon dañuy daje ci buntu ba gaañante.
Jërëjëf. Léegi li ma bëgg a xam mooy naka nga ko programmé. Bu njëkk daan naa gis bu Dakar bi dañ daan jiital waxtaan bi wala dañ daan xadara teg ci waxtaan bi. Ren noo ko programmé?
Waaw, man ñun fépp fu ñu dem dañ leen di déglu ndax maanaam expérience su Serigne Abdou la ñuy doxee. Lii damay wax ne Serigne Abdou da daan mel ni ku lay defal ay séance. Da ngeen di ñëw toog mu ne la lii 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 nga dem. Nga dem ba yàgg mu owaat la nga ñëw mu ne lii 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 nga dem. Ñun gox bu ñu dem dañ leen di jàppale waaye dañ leen di déglu. Ndax moo nu waxoon ne sëñ Babacar Sy moo ko wax ne ko nangul nit ñi jiital la waaye bu leen jiitu. Ñun dañoo bëgg bu ñu ñëwee Casamance, waa Casamance yëg ni ñoom ñooy organiser, ñun dañ leen di dimbale. Li fii laaj ci expérience ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko, ñun ay gan lañ. Waaye nag côté organisation ñoo leen ci ëpp expérience. Kon côté seen nañuy doxalee seen programme, ñoom ñooy xool fii li mu laaj ñu dox, buñ ñu laajee suñu xalaat nag ñu jox leen ko.
Ngeen wax leen ko. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Di kontaan di wax lan ngay wax ci Serigne Abdoul Aziz Al Amine, liggéey bi fi mu agsi ak ba ngeen koy démarrer.
Waaw, moom de wax ji ma waxoon li ci ëpp solo mooy lii Cheikh Tidiane nangu na ko.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom moo ma ko wax ci làmmiñam, parce que danaay faral di wax ne diiru li ñu ànd ak moom liggéey bi moom dafa mel ni toll na temps dafa xaw a tiit pour liggéey bi yàqu. Dinaay nettali ma ne première édition ñu def xadra bi ci stade bi, dañu ànd ba ci oto bi mu téye sama loxo ne ma merci beaucoup, merci beaucoup, daal di dugg ci oto bi dem. Paate Diop moo ma ne biñ duggee ci oto bi ba ñuy ñibbi ku nekk ci ñun bëggoon naa doon Fata Sarr.
Allahu akbar.
Mu ne ma ndax dafa dugg ci oto bi ne billaay xale bi dëgër fit.
Déedéet kay.
Ndax stade bii kat man la ko Yàlla booleel, waaye bu mu ñëwoon war kaa woote dinaa ko waaj. Waaye mu ne xoolal Cheikh Tidiane rek, mbiram kenn xamu ko. Li tax mu tudd Maktoum mooy day feeñ foo ko xaarewul. Maag moom bi ñuy ànd xaaru moon ci moom pour mu réussiral ma lii.
Allahu akbar.
Moo wax lii. Léegi nag ma toog rek mu yónni mbayloo ne ko wool ma Fata nga ut benn délégation bu dem ci moom, moom ak ñi mu àndaloon liggéey bi ngeen ndokkaleel ma leen.
Ma toog rek mbay loo woo ma ne ma góor gee ma yónni ci yow, nee na dafa bëgg ma former délégation boo xam ne diggante Dakar la ak Tivaouane pour ñu ñëw ndokkeel si la. Ma ne ko waxal góor gi ne ko matu ko. Mu ne ma non, bu ko gàntal, jàppal bés rek. Yàlla dogal ma ne ko jeudi baax na. Délégation bi Souleymane Bili Pay, Mon Ñang Jéen, Maam Ousmane Sambu, Abdourahmane Pay, Serigne Assane Sy, Serigne Moussa Ñang bu Iliman bu Tiwaawoon, Mbay Loo, ñoom ñëpp ñu ñëw yendoog ñun, jotalal ñu yónnee góor gi. Boobu man jàngee naa ci sax, dama ne sëriñ bi dafa bëggoon ñii mu yabal ci ñun ñu àndandoo doon benn. Ndax mission bi am na ñu nekk Dakar mu sant leen ko, muy ku mel ni Bili Pay, pour rek mu xamal ko ne ko lii moom moo ñu ko sant, yónni ko ci ñun mu ñëw encouragé ñu. Ndax ku xam Abdou Bili Pay xam ko ci mën a orienté njaboot. Bi mu weesoo nag ma dem seeti ko, ah ne ko góor gi yow kay sa ñëw bi rek doy na, jartoon ngay yónnee délégation. Mu ne ma man kat biñ jógee ci oto bi dama ne xale yi man daal xale yii, xale bii jaaxal na ma, ndax lii kat mu réussir nettali ma comme ni ma ko njëkkoon a nettalee. Mu ne ma waaye nag ah dana am lu ma leen ñaan. Kàddu bii la ñu wax keroog, dana am lu ma leen ñaan, bu leen ko def yëfu wolof. Rëy na, baax na, rafet na, ñëpp a ngi koy wax, waaye bu leen ko def yëfu wolof. Wolof mooy tabax tabax ba mu kawe mu ronu ko, tiim tabax ba di wax ba tabax ba daanu ci kawam. Moom mi ko tabaxoon mu yem fa, tabax ba yem fa. Dama yàgg taxawal ay mbir bëggal Cheikh Ahmada Tidiane lu rëy, waaye ma dem ba yàgg ñama ko santoon la ma leen santoon ñu bàyyi ko nekk ci li ma leen santul ba mu yàqu. Ma di leen di ñaan lii ngeen taxawal ma ci, bëgguma mu yàqu de. Mu ne ma nag bi ma jugee war a ñëw ci xadara bi, dem naa ba ci Serigne Babacar Sy, li ma ci bëgg wax naa ko ko, waaye nag doyul, dama bëgg ñu ñaan ci. Moom sëñ Abdou moo tànn ay mag yabal ma ne ma demal ma ci ñoom, te dama bëgg ñu jàppale ma ci ñaan. Bokk na ca sëñ Mor Diop bu Parcelle, Baye Idrissa Seck bu Cambérène daf ko oo ba mu ñëw, maa ngi toog, Khalifa Silla ngi toog, Khalifa Fall ngi toog, Adja Maguette ngi toog, ñu bëri. Mu ne ko ñii dama def nga doon seen président d'honneur, waaye dafa am lu may sàkku ci yow. Donc bi ma la joxoon nga di ma ko defal ci gàmmu gi ak ci siyaar général bi, defal ma ko ci xadara bi. Am na mag moo xam ne génn na àdduna léegi, mu ngi dëkkoon Koungheul, daf ma yabal ci moom ne ma boo demee nga wax ne ko xadara bii dama bëgg mu defal ma ci ñaan. Yëkkati xaalis jox ma, ne ma boo demee nga joxal ma ko te na ma dimbale ci yow ci ñaan. Am na ci koo xam ne moom it génn na àdduna léegi, yàlla na ko yàlla yërëm, mag la woon mu nekk Saalum, ku yàlla mayoon. Dafa tabaxoon benn néeg boo xam ne Cheikh Ahmada Tidiane yi la ko tabaxal. Serigne Abdou yabal ma ci moom ne naa dem ci moom, ne ko daal mu jox ma xaalis ne ma naa dem ne ko mu ñaanal ko ci xadara bi. Ma ñëwee man it wax gi ma ko wax loolu mu rëy ci moom, mu ne ma sàllaaw de dinaa ci def kaamil alxuraan boo xam ne aaye bu ma def dinaa def Faatiha ak salaatul Faatiha.
La ilaha.
Mu ne ma te néeg bii ma tabaxal Cheikh Tidiane laa koy defee. Yàlla dogal bi mu ko defee ba muy waaj a noppi, mu yónni benn doomam ne ko na ma oo téléphone, ma woo ko, mu ne ma naa ko wuyu si, ma wuyu si ko, ma ñëw, mu ne ma Cheikh de nee na nangu na xadara bi.
Allahu akbar.
Waaw, Cheikh de nee na ma nangu na xadara bi.
La ilaha illallah.
Waaw, te mag ñooñu, mag moom laa daan dégg mu ne mu naan sàllaaw de lu dugg sama nopp bii te ma bëgg mu am, ah yàlla def ko de, te ci falaate ak salaatu faatee la bëgg yàlla may. Kon moo tax may tooñ gaa yi, ma ne leen ah ab naa mu mag a ko doose. Waaw, lam ko doosee nag lii laa mën a wax, waaye am na ci loo xam ne dama koy junj rek pour wax ne dafa def lu nekk pour sampal Cheikh Ahmad Tidiane lii. Moo tax kum nekk ci loxoom bu nit ñi gisee may wàcc ji nekk ci terrain bi di sonn, mais am na loo xam ne nag sëriñ bi bu la ko mag waxee, mais war ngaa tal leneen lu dul nekk ci ay calcul ak jàppal bàyyil. Lii calcul du ko doxal, en même temps doo yaafus. Jamono ju nekk da ngay jatu fexe ba mu baax rafet. Waaye yow mi sant liggéey bi boo demee toog ca kër ga Naan nit ñi def leen, bu yàqoo yaa ko yàq.
Billaay yaa ko yàq.
Moo tax gars yi bés bu ne ñu ñaan ma organisation bi, may leen du ma ci génn de, maa koy jiite.
Jërëjëf.
Waaw, bu ko defee ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Serigne Abdou nag, waaye sant ñi ko fi wuutu ñëpp. Tàmbalee ko ci xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Maodo Sy, sëriñ Babacar Sy Abdou ak ay doomam, ñu sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak sëriñ Pape Aïda. Ndax sëriñ Moustapha, sëriñ Abdou moo nu boole. Waaye danaay wax ne même bu ñu sëriñ Abdou boole wutoon, man sama discipline lim laaj mooy na jiitu ma topp ko. Xam nga lu tax li ma sëriñ Abdou defal? Nit ki sa waajur du ko samp, defal ko lim ko defal, mu jógee ko fi, lan lay def?
Topp ci ginnaawam rek.
Ah waaw, lii sosu ma ko di, sama bàyyi sosu ko di.
Wallaahi.
Bàyyi ma ko sos, ñoom ñim fi bàyyi ñu représenté ko, ñooy jiitu ma topp. Léegoo léeg nit ñi nag, léegoo léeg seen discours yi doo ko comprendre, waaye man comprendre naa. Yow la sëñ Abdou jox ndigal, waroo déglu kenn. Ma ne ah, ñu ngi lay bëgg a juumloo de.
Billaahi.
Waroo déglu kenn. Xanaa sëñ Abdou amul ñu ko fi wuutu doon ay kilifa, ñoom lay déglu. Amaana nag ku ñëw bëgg a def adara bi mën na maa déglu, te daf may déglu ñu ànd liggéey. Man léegoo léeg danañ faral di wax ne bëri na kuñ dénk mission yaa koy yàq, ndax da koy bëgg a def ngànnaay di ko xeexee say moromu taalibe. Bu yàggee ñu bàyyee la ko, te buñ la koy bàyyee mu yàqu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.